Bismillah. Xalif général ak murid yi day gàttandu nañ ko dee comme ni ñuy gàttandoo buur ci Ndakaaru Njaay jël Jóob. Laas ne Dakar kay tapis rouge la daal di kon lalal nag Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, yàlla na fi yàgg te wér. Critique yéene kaay ne amiin. Dama ne la inauguration Massalikul Jinaan ga day, waaw, àjjuma ji di ñëw la day. Ndakaaru Njaay jël Jóob day lalal nañ nag tapis rouge xalif général ak murid ji la Serigne Mountakha. Le Soleil yéene kaay ne dama ne mbooloo mi nga xam ne nag maanaam moo gàttandu ko nag xalif général ak murid yi day ëpp na. Vox Populi ne ay junni junni kay ci ay taalibe day, waaw, ñoo gàttandu na kon jëmu ji tedd ji la ci yoonu Massalikul Jinaan ja. Dama ne la buuxante bi nga xam ne nag maanaam moo am kon ci gàttandu Serigne Mountakha googee daal di nay doy waar lool ca jumaa ju mag ja. Tribune yéene kaay ne bu ñu sukkandikoo ci Mbackiou Faye day, waaw, lu tolloog 20 milliards laa la wax daal di nañ koy def nag kon ci jumaa Massalikul Jinaan jooje. La ilaha illallah. Réew mi quotidien ne gàttandu Serigne Mountakha gi kay màggal Tuuba la doon saf, maa la ko wax. Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, porte-parole murid yo ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na gis nga Abdoulaye Sylla, waaw, daal dinay dugal nag lu tolloog 2 milliards ci Massalikul Jinaan ji la. Waaw, sëñ Bass ne dama ni waaw, xalif général ga ca boppam kon di Serigne Sidi Makhtar Mbacké ca jamonoom, waaw, moo ma wax li Abdoulaye Sylla mi lée def ci jumaa ji. Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké ne Abdoulaye Sylla mi lée njiital Ecotra, waaw, mooy tabax xabru Serigne Fallou mi lée Mbacké balay sa te lam ca def day romb na 1 milliard. La ilaha illallah. Kilifa diine duñ caaxaan te duñ fawukaay. Sud Quotidien ne en tout cas histoire générale du Sénégal day, waaw, Iba Der Thiam nee na wax waxet. Le Quotidien yéene kaay ne déedéet, Iba Der Thiam kay ay noonam la doon tont. Waaw, parce que Iba Der nee na bépp ŋàññi boo xam ne kon neex naa dégg day te tegu na ci dëgg, d'accord nañu. Moom professeur Iba Der Thiam ci 24 heures yéene kaay ne yàlla rek a xam lépp, yàlla rek moo xam lépp nag laa la wax. Moom professeur Iba Der Thiam ci yéene kaay ma jama jàngi ne aw ma woon jot wër kër kilifa diine yëpp nag laa la wax. Moo taxit mbir mi jor na coow coow accident yi day, waaw, ba léegi ni lée mi ngi ni li tege. Ubbil Réew mi quotidien. Thiès day, waaw, benn accident, juróom benn caay doomu aadama ñàkk nañ seenu bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maa la ko wax. Ca Fatick benn bus daal di nay daanu. Dakar Times de waa douane ba day, waaw, nañuy doxalee nag ñoom moom la ñuy xoolaat de, waaye commerçant yi dañoo lànk ba tëdd ca suuf. Ubbil Réew mi quotidien nañu commerçant yi ak industriel yi, waaw, nee nañu lii douane bi jóg te duñu ko nangu tey te duñu ko nangu ëllëg nag lañ la wax, parce que secteur informel bi lañ bëgg a rey te duñu ko nangu. Te douane bi nag bu ñu leen seetaanee, waaw, danañu yokk njëg yi te duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg laa la wax. Ñoom commerçant yi ak industriel yi ñooy wax, du samay kaddu de. Te nee nañu gis nga secteur informel bi, waaw, 100 boo jël ci économie nationale bi lée, 80 yëpp ñooma, 80% yëpp secteur informel bi la laa la wax, te duñu ko nangu. Liñ dul nangu kay mooy li Macky Sall nar. Ubbil Le Quotidien yéene kay ne ñu oto yi nga xam ne nag maanaam ay oto occasion la te ñu ko doon jëlee ca bitim réew day, waaw, ko am 8 at dee dootoo ñëw ci réew mi. Maar day taali. Dama ne la Macky Sall def na marche en arrière. Macky Sall ci boppam kon signé na benn décret day ngir oto yee jóge ca bitim réew wooyee, waaw, ko amul lu mooy 8 at, dama ne réew mi doo ci dugg. Moo ni Macky Sall day, waaw, 7 at ginnaaw ba muy doog a toog, moo ko jëlee woon 5 at yóbbu ko 8 at. Macky Sall nag delloowaat na ko cax. Eh way Samba, maa waxoon waxet. Waaw, 24 heures yéene kaa ne gis nga tollu waaye réew mi ci wàllum koom-koom day, doy na waar, doy na waar, catastrophique laa la wax. Mohamed Dia, consultant bancaire la, waaw, nee na 100 boo jël 99 ci xayma, waaw, jàppal ne réew mi wàcc na. Maar day taali. Sénégal bu doon bitig la dañ naan daanu na, wàcce na ay ridoom, tëj na ay buntam nag laa la wax. Sénégal amul xaalis. Waa FMI ci boppam di Fonds monétaire international, waaw, ñooy teg ndawal de ci wàllum lempo gi ci goxu jam ñaa jógee ak ca jas lu leen neex la tubaab yi di def. Wàllu wér-gu-yaram gi yokku na ak dund gi, yére yi ñuy sol yokku na, wàllum dëkkuwaay, ndox mee, courant bee, gaz bi, lépp seer na ci sénégalais laa la wax. Tribune yéene kaay na dëgg la, dama ne la Agence nationale de la statistique et de la démographie, waaw, ANSD, dikku nañoo ñin ci njëg yi ni mu seeree nag laa la wax. Yéeg na de. Dama ne jën ci boppam, poisson, jën yi ñuy lekk, yokku na, fruits beeg légumes ji yokku na, garabu cosaan yi lee, médicament traditionnel yokku na, dëkkuwaay wa yokku na, ndox yokku na, courant yokku na, cigarette si yokku na, sangara sa yokku na, dëkkuwaay yokku na, dama ne ndox mee courant ba yokku na, téléphone ba yokku na, takkaay ci boppam di ay bijoux yokku na ak montre yo yokku na. Dama ne la effet personnel yi sax léegi yokku na. La ilaha illallah, moo xanaa lépp yokku. Waaw, yéene kaa gi ne te xam nga lan mooy catal Sénégal? Waaw, ka nga xam ni moo ko jiite day di Macky Sall, waaw, demul dikkul, puusul paasul, xeexul, atewul xeex, il tourne en rond. La ilaha illallah. Dama ne la inondation yaa ngi ni lee ak audit ya, waaw, accident yaa ngi ni lee, ñàkkum xaalis mi ci réew maa ngi ni lee. Te moo ni Macky Sall day, waaw, dafay jëlee woon poste premier ministre day ngir jàkkaarloo ak askanu Sénégal gi lee, waaye furaas daal di xireen mar de tali. Waaw, Macky Sall li ko wër yëpp farata la, ndax inondation yaa ngi ni lee, ñaata milliards lañ ca def bari na, daa mujj lajj de, ndox maa ngi ci mbedd mi ba léegi ni lee laa la wax. Macky Sall sàkku na ca ministre intérieur am di Aly Ngouille Ndiaye mu defal ko ab audit laa lay wax ni lée. Macky Sall amatul premier ministre, waaw, léegi nag ci wàllum communication lay yëngu di wàllum dóor.
Gis nañ ko mu ne cëpp ca idda mat leen gëlee ba gaal ga suuxee. Waaw, Macky Sall tourné bopp nit ñi lay def. Gis leen ma wàllum populisme, ay milliards yu ñu financé nag ci wàllum DER bi, DER bi. Waaw, ndax élection yi doo nga taxoon de. Fan la DER ba mujj? Dama ne la Macky Sall ngi ni lé mbëkku na nag léegi ca miir impasse. Walf Fadjri ne lii day kenn mësu ko woon a xalaat nag laa la wax. DER bi ah ni mu mujjee doy na waar. Dama ne leen njiital DER bi ci boppam mooy wër Sénégal gi lée di fayee ko ay bor. Ñi nga xam ne nañ leen a joxoon ci financement DER fayuñu dara. 30 milliards yoo xam ne nag boo sàgganee day mujj nax saay mété xaalisu Senghor ba. Yéene kaa gi ne Adama Gaye day tontu na ay noonam de. Waaw, nee na leen tey laa gën a taxaw laa la wax, du ma saaga kat te du ma xaste kat. Tey la xeex bii gën a continuer nag laa la wax. Libération yéene kaa ne coowal Joël Sudron, ñu naan ko Jamal Kan, ah xaalisu drogue boobee, cocaïne ba, waaw, ci Ndakaaru gii lañ ko setalee laa la wax. Maar day taali. Direct info ne wàllum politique, waaw, Doudou Wade day nee na seen parti bi tey la gën a dund di Parti démocratique sénégalais. Waaw góor, waaye président Doudou Wade, waaye daal muy Doudou Wade ak Abdoulaye Wade, waa PDS ñen na ca biir parti ba ña fippu, ñay bëgg a tas parti ba yëpp, nañ xam ne suul gaz moom du ko teree xeeñ. Boo paree mën a la tëjal.